Famille par souci de transparence et de bonne gouvernance. Il le faut, hein, je crois, Pierre Simon.
Babacar Ba, il est dans son rôle. Il est dans son rôle d'alerte, mais surtout de la société civile bi nga xam ne il faut bien qu'on surveille la gouvernance de nos ressources notamment. Et qui dit ressources, mais bien sûr, c'est à commencer par les taxes que ñun ñëpp moom la ñuy collecter, di ko mettre à la disposition de l'État, mu def ci budget war ko liggéeyee. Donc dërëm bu ci nekk war nañoo xam fi mu dugg.
Fu mu dugg.
Cette histoire d'indemnisation, yàgg nañ ko wax. Xaalis bi fan la jógee? Ak kan moo décrété ni ñii ay victimes lañu? C'est le PASTEF qui a pris la responsabilité sur lui pour dire que telle et telle personne sont des victimes, nañ leen indemniser à hauteur de temps, famille bu ne am temps, blessé bu ne am temps, keneen ku ci nekk am temps. Et gis nga d'ailleurs coow li mu juróon seeni biir dès le début. Ça veut dire que xaalis bëggul coow. Et coow loolu nag, bu moytul moom mooy continuer avec notamment la sortie de Maïmouna Dièye. Man li ma ciy wax rek du gudd, parce que wax ji ñoom ñoo jaay Sénégalais yi ab projet ba 54% des électeurs fal Bassirou Diomaye. Bassirou bi mu ñëwee, li mu ñu njëkk a tegal mooy jub, jubal, jubanti. Léegi nag ñoom ci seen bopp nañu jubantiku, parce que li soxna si wax nii, bu dee loolu la, c'est un détournement d'objectif. Fan la ko teg tamit? Fan la ko teg? Parce que yooyu yëpp dafa war a am yoon. Mën nga jëlee dans un chapitre nga yóbbu ko ci beneen, mais faudrait-il que nga am autorisation Assemblée nationale ak yeneen kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo ci aju. Mais publiquement nga def yenn déclaration yi, mais c'est un détournement d'objectif qu'il faut nous expliquer ñun tam, parce qu'on a besoin de comprendre. Parce que ba léegi bu weesoo waa Pastef, mais cette histoire d'indemnisation là, après, est-ce que ñi ñu waroon a indemniser ñoom la ñu indemniser? Est-ce que yoon a ko dogal? Ban décision de justice la ñu sukkandiku? Il y a autant de questions yoo xam ne aujourd'hui dafa jar ñu teg ko ci table yi. Loo tax ma ne ñoom ci seen bopp, ñoom ñi ñuy jaay jub, jubal, jubantiku, ñoom nañu jubantiku ba pare, nañu jubantiku, teg yëf yi ci yoon, parce que lii ñuy def nii contre les anciens dignitaires, beneen régime bu fi ñëw da koy tegaat ci table bi, ñoom tamit ils risquent la même chose. Donc nañu góorgóorlu balaa li dal ñële di leen dal ñoom tamit. Lu jar a sóoraale la. Àdduna dafa gudd tànk, Yacine, waaw.
On revient quand même sur ce détournement d'objectif pour les 5 milliards, selon Maïmouna Dièye.
Waaw, xam nga mbir yi moom, soxna si, la ca xew lépp lépp lépp, tàmbali ga ba fa mu mujje ba fu ñu toll nii, dara jaaru ci yoon. Loolooy problème. Ñoom nee nañ ay victimes nañuy indemniser. Waaw, kan mooy victime ak ñoom kan moo leen wax ne ñoom ñooy victime? Parce que tamit loolu moom mooy problème bi. Ñoom victime mu lan nañ ak lan nañ doon def ba ne ñoom ñooy victime yi? Je dois rappeler que ñañ fa jàpp ñëpp, mais enquête ba teg leen loxo moom moo ko indi. Ku weddi laajal commissaire Adramé Sarr, ku weddi laajal commissaire Bara Sankaré. Ils ont établi ay procès verbaux yoo xam te ne nii yëpp concernant ces gens là yi ñu tuddee nii ne tey ñoom ñooy victimes yi. Te loolu kan moo ko sàkk? Mais ku fi nekkoon procureur moo sàkk loolu noonu. Parce que dañoo jàpp ne ñoom ñoo doon toj alalu jàmbur, ñoom ñoo doon kase alalu jàmbur, ñoom ñoo doon piller alalu jàmbur, ñoom ñoo doon def leneen ak leneen ak leneen ak leneen bañ jàpp leen. Waaw, léegi ngeen génn ci cadre juridique boobu nga xam ne moom moo war a mën a au moins wax ne kat diw moom mooy victime. Te victime buñ koy définir mooy koo xam ne dafa subir dommage sax, soit corporel wala verbal, wala mu nekk loo xamante ne ni kat mën nañu wax ne lii moom leer na ne que ne véritablement gis nañ ci yow ne lii moom mën nañu wax ne victime nga. Mais loolu yëpp amu ci. Lan moo am? Ñoo xam ne booloo nañ, falu nañ, di def li leen neex képp moom moo ci am, amul leneen, soxna si. Parce que tamit munoo jël 5 milliards ba pare. Li ci gën a grave, mais Maïmouna Dièye, sénégalais la war a rendre compte wala Pastef lay rendre compte? Un ministre de la République, yow, dès lors que nga nekk ministre de la République, xaalis bi nga xam ne trésor la jóge wala xaalis bi nga xam ne xaw ma fu mu jóge, saa waay ñu jàpp ne sénégalais ñoo ko cotiser, mais nekkul waa Pastef kese nañuy dagg juuti di ko dugal suñu trésor bale.
Kon donc Maïmouna Dièye, la ko war moom mooy dafa war a rendre compte Sénégalais yi ci boppam. Mais ba léegi nii, man, yow ak keneen ak keneen, bu waxul woon keroog ne 1 milliard 800 millions la jot, mais ñun ñëpp kenn xamul Maïmouna Dièye ñaata la jot. Boole ci kan ak kan moom moo jot. On te parle de 74 familles, tey ñu ne la 86, suba 79. Finalement, à quel chiffre se fier? Parce que xamoo ñaata famille ñoom nañ jàpp na ne ñooñu ñoo la seen ñoom ñàkk seen doom. Beneen bi, Maïmouna Dièye génnalu leen fii benn kayit barki dem ne leen waaw, léegi indemnisation sax famille victime yi, au lieu que ñuy xaar ñuy dajale ay certificat d'hérédité, léegi nañ leen jox seen 10 millions ba pare. Après nag loolu noonu bu ñëwee après Amul.
Ñu soog ko gérer.
Mais loolu fan la am, soxna si? Fan la am ci yoo xamante ne nii sa way da lay leer ne amul transparence, amul lenn, munoo xam kan moo jot, kan moo jotul. Ba pare, plus grave encore, waaw, ñii nga xam ne nag ñoom defuñu woon dara, ñoom liggéey wàcc ñëw seen kër, as oto ga ñu lebi ji woon banque, dégg nga, ñu tojal leen ko. Waa ñooñu léegi fu ñu jëm ñoom, wala ñu taalal leen ko ñoom? Waa borom station d'essence yi nga xam ne tey jii nii dàq nañu ay nit, ñoom nu ñuy def? Waa Auchan jàmbur yu ñu toj yi nag, yóbbu lekk yaak lépp, waa ñooñu nu ñuy def? Ah, ñu ñii daal duñu ña doon ña nekkoon ñu jàppoon ne ñoom ñooy ay samba booy, léegi ñoom ñoo retourné, léegi nekk ne ñoom ñooy victime. Benn nga wëlbatiku beneen bi nga ne woy état du Sénégal, mais day ndam. Mais loolu fan la mës a am ci histoire? Man de lii xew man musuma ko gis ci loo xam ne ay anomalie, ay incohérence. Ba pare teg ci nag moom li mu wax li moo gën a garaaw. Moom Maïmouna Dièye moom daa gën a yokk xar mi karaw, parce que yéen da ngeen ne 5 milliards ngeen di génne, te loolu kat ñoom ñi ngi ko njëkkoon wax ci loi de finances rectificative bu 2024.
Waaw.
Ñu retourné ñëw ba tey jii nii, daanaka 2026 ñu ngi ciy dugg. Mais Maïmouna Dièye, bu ñu waxul woon ñun 1 milliard 800 la jot, ñun dañ jàpp na ne 5 milliards la séddale nañ ko ba toog ñoom seen biir.
Dëgg la.
Mais léegi li des ci xaalis ba anam fan nañ ko dugal? Parce que ñoom 5 milliards nañ ñu jaay, wax ñu ne 5 milliards dañuy génne, moom mu ñëw nañu 1 milliard 800 millions la jot. Moom it day setal boppam parce que day bañ ñu ne ko jox nañ la 5 milliards yow yaa lekk. Parce que gaañe mbaboot gi topp na ko. Bu Ousmane ñëwul woon ci wetam foofu noonu, gaa ñi xaw ko rus sax. Maïmouna Dièye pour mu jëloon fa kàddu problème lay doon. Lan la tàmbalee? Salaatul fatiha la tàmbalee, pare ne gaaña baal leen ma àq. Non, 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 non. Wallaay boo yëgoon doo dugg ci séddalum xaalis bi. Digal leen ne seen 5 milliards de, xooli leen seeni victime ak wër leen te gàddu ko te joxe leen ko. Waaye man moom nañ
Waa ñun ñamaguñu war a génn.
Te Maïmouna sax mbirum xaalis, man bu doon maay moom du ma ci dugg. Xam nga lu tax? Parce que mairie bii di Patte d'Oie gii mu nekkoon, mais coowal xaalis jug na fa, am Maïmouna indil Maïmouna, am Maïmouna indil Maïmouna.
Maa tey gi nag.
Ah, nga dellu si waat ci mbirum Abbas.
37 milliards yi.
Ci Abbas.
Bu fekkee yaa jël moo tey.
Abbas moom ba léegi nii sax mun la wax kan moo ne Abbas moo jël xaalis bi de.
C'est que day mën a nag il faut.
Nee na Abbas bu dee yaa jël xaalis, waaye yow kan moo wax Abbas moo jël xaalis ba ñi ñu di dund, yow nga ne Abbas bu fekkee yaa.
Histoire ba xaalis ba ñu lijjanti te lépp ay milliards la.
Def na ko bu grand tiers de grand tiers ministre bi ngeen di waxal.
Non, sacré Maïmouna.
Léegi problème bi du loolu.
C'est dommage quoi, vraiment, parce que ci ñoo xamante ne nii Dañ ñu la ñu gëmloo woon Sénégalais yi ak la ñu wax ak lañ ñu jaayoon, ñi joxe seen bakkan, ñi ci rey seen bopp, ñi ci sévir ay service, ñi ci am ay jafe-jafe.
Très dommage.
Ñii da ngay dégg témoignage yi: sama sëy tas na, njaboot gi tas na, kër yi tas nañ, ñii dañuy bokk ndey ak baay du ñu jubboo, ainsi de suite, ainsi de suite. Jafe-jafe yi ñu fi am lépp, tout ça pour ça finalement.
Mais vous êtes surpris?
C'est vraiment dommage.
On n'est pas surpris.
Non, man nag j'avoue que très sincèrement amul dara lu ma bett.
Non, on n'est pas On n'est pas surpris.